Daleen ak jàmm. Buñ sukkandikoo ci Madiambal Diagne, xamle na nag cérémonie bi war a am tey jii nag, ñu war a samp kii di président Diomaye Faye. Président yi nekk CEDEAO rek ak président Mauritanie ñoo koy teewe si ay président, ginnaaw ab waxtaan si diggante kii di président bi dem ak bi nga xam ne moo di ñëw. Mamady Doumbouya, président Guinée Conakry, moom nag nee na dina teewe tey jii bu 11h jotee fële sa centre international Abdou Diouf di Diamniadio. Mu nekk nag loo xam ne ñu si bari si Sénégalais yi dañuy wax que ne nag président boo xam ne coup d'état nga jëlee sam réew, ki di président Bassirou Diomaye Faye warula woon a mën a invité. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Président Macky Sall moom nag daat nay xamle ne ginnaaw bi mu tàggatoo ak ñi di waa APR, teewul nag moom Macky Sall nee na dafay wëy di jiite parti bi nga xam ne nag moo di parti APR. Moom président Macky Sall lu ni mel da daal di xamle. Ba tey si ndaje moom nga xam ne nag moo ngi am tey, nemmeeku nañ fa ku si mel ni journaliste bi di Pape Alé Niang, activiste bi di Karim Xrum Xax, waykat bi di Abdou Guité Seck. Ñu si bari daal daal dina ni teewee mbir mu ni mel. Mu nekk loo xam ne nag daal dinay am solo lool. Ñi nga xam ne nag ñoo di ànd ak kii di président Bassirou Diomaye Faye war ko gunge, jot nañ ay information yuy xamle que ne nag ñoom si teer bi la ñuy dugg. Mu nekk information boo xam ne nag bu ñu sukkandikoo si Ousseynou Ly moo ko daal di xamle.